Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar TV. Amati nañ mbégte nag teew fii ngir andi leen seen émission Nopp Dalotina. Nopp Dalotina nag mu nekk émission boo xamante ni ay faits divers la, mu nekk loo xamante ni ay nit ñoo koy dund, ñëw di ko wax, ñu koy topp. Mu nekk loo xamante ni nii day metti, wala mu nekk lu neex, wala loo xamante ni nii histoire bu doy waar lay doon, ngeen andi ko jox ñu ko, ñu daal di leen koy fësalal ci li nga xamante ne nii moom moo di sutura. Waaye nag Nopp Dalotina bii nii dafa nekk affaire boo xamante ni nii dafa doy waar, ndaxte benn waay boo xamante ni moom moo nekk Mbuur, moom nag sonal na ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo di jàkkatu kër yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ca Mbuur. Ndax moom waajile dafa mel ni dafa ànd ak li nga xamante ni moom moo di magie noire, ndax moom lu muy def dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar. Ndax moom day ñëw bëgg ne la dalay jënd këriñ, fekk ni jëndul këriñ. Bu ñëwee dalay daal di yow waxaale ak yow ba noppi ne la xaaral ma dem ci boutique bi. Bu demee ci boutique bi day ñëw jënd ñaari butéel boisson, waaye bu jëndee ñaari butéel boisson day daal di jël benn bi daal di ciy def drogue. Bu si defee drogue ba noppi day daal di ñëw jox la bi nga xamante ni moom moo am drogue, bi nga xamante ni nag amul drogue moom lay jël naan. Su ko defee yow boo naanee bi am drogue da ngay daal di nelaw. Soo nelawee rek mu daal di jël lépp loo xamante ni nii xaalis la wala bien yoo xamante ni nii yor nga ko. Mu nekk loo xamante ni nii ñu ngi koy mu nekk loo xamante ni nii nit ñi ñu ngi koy joytu bu baax a baax. Waaye tamit li ci gën a doy waar mooy waa ji buñ ko jàppee, bu ko gendarmerie tegee loxo, du fa sax yàgg ñu bàyyiwaat ko. Mu nekk loo xamante ni daal jaaxal na population bu yeewoo foofu ca Mbour. Dañuy daal di déglu ki nga xamante ni moom moo di waa ji nga xamante ni moom dund na ko, dundaat ko, moom la ñuy déglu te ñëwaat.
Man Mbuur laa dëkk fii, waaye daa am benn bis may jaay këriñ dajeeg moom, dégg nga, mu daal ne ma borom këriñ, këriñ gi day jaay. Mu ne ko waaw. Mu daal di ñëw ba yegg si, daal di ne ma voilà. Léegi booba taa boobu maa ngi jaay ba desee ñetti saak këriñ, booba naaj bi tàng na, may ñibbi. Mu daal ne ma man dama am commande Saly, so ab hôtel, benn hôtel daal moo ko yónni foofu. Mu ne daa soxla luy tolloog 20 saak këriñ ak juróomi bari koy mat. Ma ne ko mais man jeexal naa ñetti saako rek laa, damay ñibbi nii. Mu ne ma non, man kay damaa bëggoon a boo tubaab bi mu ñëw. Su ñëwee fii léegi bu ngeen wax mu jël sa numéro téléphone, boo léegi nga mën koo indi. Ma ne ko non, man daal loolu duma ko mën a xaar. Mu ne ma xaar rek ma woo ko mu ñëw léegi, xaar ma woo ko téléphone, nañ xaar. Booba ci côté stade bi, stade bii ci biir Caroline Faye, ñu wéeru nii ci stade bi. Mu daal mu ne ma may ma ma ñëw. Mu daal dem ci bitig bi, mu jënd fa, mu génne fa ak ñaari mbuusi boisson. Bi mu ñëwee mu toog, ñu taxaw, mu daal dem ndax di ngeen naan naan, mu daal may jox, jël benn daal koy naan. Bu ma ko naanee foofu laa tëdd nelaw. Mu daal yulli sama poos ba mu set, mu daal di dem. Ma tëdd foofu nelaw ba ay xam ne ay nit fa romb yee ma, ma jóg. Bi ma jógee ma yeew gis sama sare bi di wëndeelu ci mbedd mi, ma daal jóg dàq dem, surtout ma làmb sama poos gisuma dara. Léegi nag ñu demaat ba nga xamante ni bi ñu demee ba xam ne presque ay côté dem yàgg tuuti, benn bis may jaay këriñ ba fekkaat ko ci benn pàkku mat muy attaayal kooku. Ma ne ko xanaa ci sama waay fi la riir nii, daal may dóor, daal ne nag may accusé. Ma ne ko man xàmmee naa la, yow boo duggoon ci biir ndox sax xàmmee naa la. Foofu lañ ko jàppee, maag chef de quartier bi nekkoon foofu, ñu yóbbu ko police bu Mbuur. Dégg nga, ñu ko yóbboo police bu Mbuur, ñu téye ko fa. Mu ne mën naa fay li mu ko jëlal, mën naa ko fay. Ñu ànd ak moom daal di dem seen kër. Mi ngi dëkk ci côté police jàmm gën bu Mbuur bi, foofu la dëkk. Seen kër ak police jàmm gën bu Mbuur bi ñoo dende. Waa ji si la sant. Dégg nga, biñ ñëwee ñu gis yaayam, gis magam. Biñ ko ko waxee mu yaayam ne man kii mënuma koo fayal, deewu ngeen dem ngeen tëj ko. Biñ ko tëjee, biñ toogee ba ay quelques mois, ma gisaat ko muy wëndeelu ci, ma déggaat ko muy wëndeelu ci dëkk bi. Ba am benn bés nag mu dem benn dajeeg beneen borom saret, mu jënd fa ñaari boisson. Bi mu ñëwee nag da koo jaawale, jël moom ba affaire ba nekkoon naan ko. Waa gendarmerie kepp yóbbu, ñu yóbbu ko gendarmerie. Bi ñu ko yóbbu gendarmerie fa lañ ko jàppee. Te léegi tay fi ne nii ñu koy libéré, mu ñëwaat bi commencé naa tëj dëkk bi. Fi mu nekk nii delluwaat na ca mu ne nam Moom daal loolu mooy liggéeyam, mu fii la ne Mbuur di tas Mbuur di, loolu rek mooy liggéeyam, topp faram saar yi di ko di leen jox ba ay kii. Police nag li ma jaaxal nag, saa yi ñu ko jàppee dañ koy libéré, moom saa yi ñu ko arrêté dañ koy libéré, dañ koy libéré. Moom dafa yàgg, 3 fan la fay def, ñëwaat nekkaat ci mëninam. Ñu nag jaaxal nañu lool.
Kon kooku ma nga ca loxoy yoon.
Ma nga ca loxoy yoon. Est-ce que libératul parce que.
Donc ñoom saxaar bi rek moom moo leen kii, après ñu commencé yuuxu. Accouché et tout dafa tàkk contrat bi.
Jigéen ba fa mu dëkk nag dañ fa luye ak fameem. Xale bu jigéen bi bàyyi ko ni ko nobatuma la, di génn keneen mu dem.
Police jàmm gan bu Mbuur bi foofu la dëkk, seen kër ak.
Tin Habib Beye.
Police jàmm gan bu Mbuur bi foofu la dëkk, seen kër ak police jàmm gan bu Mbuur bi ñoo dende. Waa ji si la sant, dégg nga, biñ ñëwee ñu gis yaayam, gis magam. Biñ ko waxee mu yaayam ne man kii mënuma koo fayal, deewoo ngeen dem ngeen tëj ko. Biñ ko tëjee, biñ toogee ba ay quelques mois, ma gisaat ko muy wëndeelu ci, ma déggaat ko muy wëndeelu ci dëkk bi. Ba am benn bés nag mu dem benn dajeek beneen borom saret, mu jënd fa ñaari boisson. Bi mu ñëwee nag da koo jaawale, jël moom ba affaire ba nekkoon naan ko. Waa gendarmerie kepp yóbbu, ñu yóbbu ko gendarmerie. Bi ñu ko yóbbu gendarmerie, fa lañ ko jàppe. Te léegi tay fi ne nii ñu koy libéré, mu ñëwaat bi commencé naa tëj dëkk bi. Fi mu nekk nii delluwaat na ca mu ne nam. Moom daal loolu mooy liggéeyam, mu fii la ne Mbuur di tas Mbuur di, loolu rek mooy liggéeyam, topp faram saar yi di ko di leen jox ba ay kii. Police nag li ma jaaxal nag, saa yi ñu ko jàppee dañ koy libéré, moom saa yi ñu ko arrêté dañ koy libéré, dañ koy libéré. Moom dafa yàgg, 3 fan la fay def, ñëwaat nekkaat ci mëninam. Ñu nag jaaxal nañu lool.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Waa ji lu mu expliqué daal dina doy waar, waaye tamit daal dina daw yaram, ndax moom waa joojule ba nga xamante ni nii dem nañ ci famille wam ngir mu fay waa ji, yaay ji lu mu daal di xam ne rek moom moo di nañ ko tëj, amul lenn loo xamante ni da koy rembourser qui que ce soit. Mais waa ji moom, à chaque fois buñ ko tëjee rek dafay daal di du yàgg ci prison ba ñu libéré waat ko. Mu nekk loo xamante ne aussi ñoom daf leen a jaaxal, waaye tamit metti na leen, ndax nit ki nga xamante ni dafay yendu suba ba jant soow ci naaj bi di dang-dangi di jaay këriñam, amoo lenn looy def lu dul ñëw di ko triyande ak jënd boisson di ko drogué ba nelaw nga jël alalam. Loolu àq la. Ba tax na ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di autorité yi nekk foofu ca Mbour, gendarmerie bi ak li ni mel, ñoom tamit war nañ ci jël li nga xamante ni moom moo di ay matuwaay yu mat sëkk, ba nga xamante ni moom waa joojule buñ ko tegee loxo ñu xool naka la ñuy koy defee ay daan. Ba tax na sax même nii nii sax jamono yi ñuy wax ak yéen, waa ji daal di woon nañ koy teg loxo bu ñu sukkandikoo ci témoignage bi. Waaye nag est-ce que bàyyiwaatuñu ko? Parce que à chaque fois buñ ko tegee loxo rek dañ koy du yàgg ñu bàyyi ko. Kon nag yéen bokk internet yi, seen xalaat ñu ngi koy xaar si li nga xamante ni moom moo di commentaire yi. Su ko defee man maa ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci seen beneen émission di Nopp Dalootina.
Del déglu, del xool.